Almaqaamatu assaabiatu wal ishruun, maqaama 27, alwabariya, ko jëg wabar. Wabar baat bi majaaz la, dañ koy wax jublu ci kaw gi, dëkki àll yi. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaal, lu mu wax nee na: miltu, jengoon naa, fii rayiqi zamaani, ci njëlbeenu sama jamono. Miltu min maala yamiilu, ana miltu, jeng naa, fii rayiqi zamaani, ci njëlbeenu sama jamono, alladi, jamono ja nga xam ne xabara, wéy na. Dama jengoon ila mujaawarati ahlil wabar, jëm ci dëkkaaleeg waa kaw ga. Ahlul wabar yaani ahlal baadiya. Ci waxinu arab, maa raaytu fil wabari wal madari misla diw sàngam, maa raaytu fil wabari wal madari mislahu, ku mel ni moom. Al wabar yaani al baadiya, al madar mooy dëkki taax yi, dëkki teeru yi. Du xam nga li mu wax de. Ku ñuy wax Amir Ibnu Tufaylu dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko santaas, naan ko damaa bëgg dugg ci sa diina ji ci chartu xala anna li al wabara walak al madar. Waaw, maanaam danga may jox kaw gi, ma yilif dëkki kaw gi, yow nga yilif taax yi. Kooku dafa jàppoon ne yonent bi ci ay pexe la nekk rek pour yilif nit ñi, waaye gëmul woon ne Yàllaa ko yónni, moo tax mu ñëw di ko wax caaxaan yi. Waaw kay, al wabar kon mi ngi noonu, ila mujaawarati ahlil wabar, jëm ci dëkkaaleeg waa kaw gi. Mujaawara mooy masdaru jaawara yu jaawiru mujaawaratan wala jiwaaran. Lu taxoon loolu? Li aaxuda, ngir naa jàpp, axda nufusihim, jàppuk seen bakkan, al abiyati, yay aji bañ toroxte, wa alsinatihim, ak seeni làmmeñ, al arabiya, yay ku jëg arab. Waaw, damaa bëggoon a jikkowoo jikkooy waa kaw ga rek. Waaw, damaa bëggoon a jikkowoo seen jikko, ndax waa kaw ga dañuy am jom, ña fa yaroo seen tabia yàquwul, dañuy am jom. Ñaare ba seen làmmeñ day wér, arab yu set yu fasaaxa la ñuy wax. Loolu moom boo seetee ba ci suñu réew yi rek, ñu dëkk ci teeru bi, ña fa juddoo rawat na, dañuy lan wax wolof yoo xam ne day rax. Rawat na ñu jàng tuuti, mënuñu wax wolof yu baax, dañ ciy dugal ay baati arab, ñii di wax dugal ay baati tubaab, ba mënatuñu wax wolof yu set. Wuute ki juddoo ci kaw gi, jël langu kaw gi, moom day wax wolof yu leer nañ ñi. Fa chammartu, ma wagu, tashmira man, wagu koo xam ne laa ya'lu, du gàttañlu, juhdan, ci ak farlu. Juhdan maanaam day joxe kem kàttanam. Wa jaxaltu, ma commencé, adribu, di dox, fil ardi, ci suuf, ma commencé di dox ci suuf. Daraba fil ardi ay saara fiha xawran, ci xur, wa najdan, ak tundu. Ma commencé nekk ci àll bi, di yéeg ci tund yi, wàcc ci xur yi, ila an iqtanaytu, ba koom loona, hajmatan, am mbolde, min arraxiya. Waaw, ma dem ba am mbooloom ay gëlëm, ay gëlëm. Hajma mooy gëlëm yu mat 40 jëm kaw, 40 jëm kaw moo ñu dee hajma. Min arraxiya wa sallatan, akub gétt, min asaaxiya, ci gàtt yi, xar yeeg bëy yi. Xam comme kaw ga da, waa kaw gi dañuy yar, ñooy yar gëlëm yi, di yar xar yeeg bëy yi. Am na ay gëlëm, am na ay xar ak bëy. Summa awaytu, topp ma tàppu dem dox dem ca aw nit dëkk ak ñoom, ilaa arabin, jëm ci arab yoo xam ne ardaafi aqyaalin, way toppi ay kàngam lañ. Ardaaf mooy jamu ridfu. Aqyaal nag xam nga ko, mooy jamu alxaylu. Alxaylu mooy lan? Kàngam, mooy ki sës ci buur, ay ndawi buur yoo xam ne ñoo sës ci buur, mooy aqyaal, ña topp ci ñoom nag.
Wa abnaay aqwaalin, di ñu fasaaxa, ay doomi wax, loolu kinaaya la ci ñu fasaaxa lañ. Ba ma demee fa awtanuuni, ñu dëkkal ma. Watan ji firi réew, awtana dëkkal na. Am na a janaabin, gën gaa terewuy wàlla, ñu dëkkal ma fu am sécurité, fu aaru. Wa fallu, ñu damoo an nii walis ma xadda kulli naab, ñëw kak bépp sell, nanguwuñ dara lor ma. Fa maa taawabani, téppéerlu wun ma, indahum, fa ñoom, hëmmun, benn yitte awma ci ñoom. At tawib mooy dox ci njëlbeenu guddi gi, fanaanoo dox ci njëlbeenu guddi gi. Fa maa taawabani mooy ñëwlut ma ci guddi, indahum, fa ñoom, xamun benn yitte bu ma yàqal nelaw. Wala qaraa, fëggul, safaati, samaw doj, sahmun, benn fet, dara ayibalut ma. Xarxu safaat kinaayatun anil aybi, man dara ayibalut ma, dara wàññiwut ma. Ila an adlaltu, ba réeral naa. Dalla mooy réer na, adalla réeral na, adlaltu mooy réerle naa. Fii laylatin, ci guddi goo xam ne muniratil badri, aji leer aw weer la. Muniratil badri, leq xatan, gëlemu rat. Ila an adlaltu, ba réerle naa, fii laylatin, ci guddi, muniratil badri, gu leer aw weer, leq xatan, gëlemu rat, gadirata darri, gu bëri am soow. A darru mooy bat bi ñu rat muy joox di génnee soow, waaye dañ koy wax jublu ci aynu laban. Falam atib, teeyuma, nafsan, ci bakkan, bi ilqaa'i talabiha, ci neenal ak sàkkoom, wa ilqaa'i xabliha, ak sànni buumam, ala xaaribiha, ci jogrem. Gëlëm gi daal bëgguma mu dem noonu, wax dëgg nag, ndax gëlëm gu bëri soow la. Ilqaa'ul xabli ala al xaarib mooy baat ba nga daan gis ca fiqhu talaaq, xabluki ala xaaribik. Luxatan baat baa ngi bàyyi koo ci kii wommat ak gëléemam di wommat ngir mu dem wëtti. Ba mu demee ba ci gannaaw kër ga, mu jël buum ga sànni ca kaw jogre ya. Loolu mooy àll baa ngi noonu, demal fu la neex. Loolu moo tax mu bokk ci baati fase yi. Léegi ba ma demee fatadassartu, ma war. Tadassara alfarasa mooy tëb na war ca kaw fas wa, ma tëb war. Kon firee ko noonu, fatadassartu, ma tëb war, ma tëb war farasan, fas woo xam ne mexdaaran, ab dawaakoon la, mooy fas woo xam ne kasirul xadri, alxadru mooy daw. Waxtaqaltu, ma bokk, ladnan, xeej bu nooy, xattaaran, boo xam ne ab gësamu waakoon la. Wasaraytu, ma rañaan, laylati, sama guddi gi, jamaa, lépp, ma fanaanoo dox guddi gi yëpp. Ajuubu, di dog, albayda, àll bi. Albayda mooy àll bi amul ay garab, désert bi. Wa aqtari, may xeeñtu, kulla shajra, bépp àll bu bari ay garab. Wa marda, ak bépp àll bu rattax, muy àll bu amul benn gàncax. Ma fanaanoo dox di seet gëlëm gi ilaa nashra, ba wisaare asuqu, suba gi, raayaati yi, ay drapeau. Wa xay ala, wax xayya ala salaati, addaa'i, aji noddu ji, mooy aji woote ji, ila salaati, jëm ci julleem. Kii woote jëm ci julleem mooy kii noddu. Ba noddukat bi xayya ala salaati. Fa nazaltu, ma wàcc, an matni rakuba, waris gannaaw warukaay bi, muy gëlëm gi ñuy war. Ar rakuba yaani addaabatu al markuba. Faul bi maana maful, faul bi maana maful. Li adaayil maktuba, ngir joox luñ farataal li muy julli gi. Li adaai salaatil maktubati. Waaw kay, sifa la boo xam ne dañoo dindi mawsuuf ma teg ko palaasam. Summa xultu, topp ma wàcc, fii sahwatiha, ci gannaawum. Ma wàcc warukaay bi dem julli ji farata gi ba pare, wàccaat fii sahwatiha, ci gannaaw warukaay bi, waraat ci kaw gëlëm gi wala ci kaw fas wi. Wa farartu, ma wuññi, an shahwatiha, walis jéegoom, ma dàq ko, dawal ko xel. Wa sirtu, ma dox, laa araadu, ma gis, asaran, benn jeexit, illa xafawtuhu, lu dul xeñtu naa ko. Wala nashadan, du caagene benn tundu, illa alawtuhu, lu dul bu kawe naa ko.
Wala waadiyan, du càggene benn xur, illa jazaatuhu, lu dul bu jéggi naa ko. Wala raakiban, du càggene benn aji war, illa statlaatuhu, lu dul bu enquête naa ko, laaj ko. Farlu gi may def ni yëpp taxul ma gis dara. Wa jiddi, sama farlu, maa dalik yadhabu, ma ngay dem hadran ci neen. Wala yajidu, du am wirduhu ak rootam, sadaran ak gonge, maanaam li muy sàkku amu ca dara. Ila an xaanat, ba teew, sakkatu amiyin, fëggug tàngoor wuy gumbaloo. Waaw, a sakkatu, fa sabixnaa sakkata mustaftixin, jàngun ko ci maqaam yu njëkk yi. Sakk mooy fëgg lu mel ni ab bunt. Ami nag liñ ci jublu mooy maanaam ma sakkatu umayun, maa ngi naan ami waaye umay mooy tàngaayu métti métti woo xam ne day mel ni sa bët dootul gis na mu war a gisee ngir tàngaayu ëpp wa. Ok, ama gii firi ku gumba moom lañ tasxiir tarxiim ko muy umay. Wa lafxu xajirin, ak lakkuk njolloor, tàngaayu métti métti woo xam ne yuzhilu, dana fàtteloo, dana gëlëmal fàtteloo xaylaan, shaacir boobu ñuy tuddee Xaylaan muy Zirrima, dana ko fàtteloo an Mayya walis Mayya bintu Qays soppeem ba. Waaw, tàngaay woo xam ne bu fa Xaylaan demoon dootu tal mayam ma. Wa kaana yowman, nekkoon na bés boo xam ne at wala mooy gën a yàgg min, moo gën a gudd min zillil xanaat, ci keru xeej. Wa axara, moo gën a tàng min damil miqlaat, ci rongoñu ki yara dal. Al miqlaat hiya al mar'atu allati la yaishu laha walad. Waaw, maanaam kuy jooy jooy naqar, ay rongañam day tàng. Bés boo xam ne moo gën a tàng rongañu ko yara dal. Fa ay xantuma wóolu anni in lam astakinna, bu ma wutut néeg bu ma dugg suturlu fa minal waqda, ci tàngaayu tar wi, wa astaximma, ma sangu wala ma noppalu, wa astaximma, ma noppalu bi raqda, ci ak nelaw, àddina fa ni kon songongal ma alluxubu coona bi. Wa aliqat, aju bii ci man shaubu dee. Shauub alam la ci almawt, min asmail mawt, muy dee. Moom daal wër na ma ne tàngaay yu ëpp na, bu ma wutut fa man dallu ba ker gi sedd, sama bakkan mën na fay des. Fa uddu, ma jàdd ila sarxatin, jëm ci garabu ndanjaama, muy garab gu rëy rëy, kasiifatil axdaan, gu fatt ay bànqaas, wariqatil afnaan, gu sëq ay car car yu bari xob. Afnaan jamu fanan, fanan mooy catul fa xob ya yem. Li uxawira, ngir naa yendu taxtaha, ca suuf garab ga, ilal muxayribaan, ba timis jot. Maghrib la ñuy tasxiir, tasxiir bu jàdd xiyaas, muy muxayribaan. Waaw, léegi nag ba ma yeggee fa, wallahi mastarwaxa, sàkkuwuta dellu nafas yi sama nooyu, wala straa noppaluwut faras yi sama fas, xatta nadartu, ba xool naa ila saanixin, jëm ci aji gaar. Ma seen benn waaye fii hayati saaixin, ci melokaanu ab tourisme, muy kuy tukki topp àll bi dox. Wa huwa yantajoxu, ma ngay jëgg nu jaxati sama jëgguwaay, wa yashtaddu, ma ngay daw xel ila buqaati, jëm ci sama pàkk bi, muy daw jëm si ci man. Fa karihtu, ma sib iniyaajahu, ak jàddam, ila maaji, jëm ci sama jàddukaay bi. Fastaxastu, ma muslu billahi min charri kulli mufaaji, ci ayu bépp aji bette. Summa topp ma daa maa ngi muslu ci kii, waaye mën naa am sax nag ma jëlee ci moom xabaaru sama gëlëm gi may seet. Summa tarajaytu, topp ma yaakaar an yatasadda, mu gaar, munshidan, di aji yeebaane, maanaam dafa for gëlëm gu réer di làcc borom. Aw yatabadda, wala mu feeñ, murshidan, di aji jubal.
Nee na fala maqtaraba, bam jege, min sarxati, ci sama garab gi, garab gu mag gi. Xam nga fi bi cosaan xaru bala woon, jege na, ñu yokk ci lan alif ak taa, iftaala. Wa kaada, mu xaw yaxullu di wàcc bi saati, ci sama ëtt bi. Bi ma jegee bay bëgg a wàcc, alfaytuhu, fekk naa ko cheikhana asarujiya, muy sunu góor ga Abu Zeydin Asaruji, muttashian, di aji lambaayoo, di aji muuroo bi jiraabi ca mbuusam ga, wa mudtaxinan, di aji bokk uhbata tajwaabihi, bagaasi Dog suuf si, bagage ya muy yor di tukki, nga moom lay dogee àll yi. Fa aanasani, mu wettili ma, is ba nga xamee ne warada, léegi bi mu rotee daal, is ba nga xamee ne warada rot na, wettili na ma ba wa ansaani, mu fàttaloo ma maa gëlëm ga nga xam ne charada dangang, fàttaloo na ma gëlëm nga dem. Summa stawdaxtuhu, topp ma sàkk koo leerlu, ma sàkk ci moom mu leeral min ayna, ana fan la bàyyee koo asaruhu, jeexitam fu mu jógee. Wa kayfa uju ruhu wa buja ruhu, wa kayfa uja ruhu, al ujar wal bujar ñaari baat la yoo xam ne arab la koy wax jublu ci li ci biir ak li ci biti. Kayfa ujurahu, naka biir mbiram, wa bujarahu, ak biti mbiram. Ba ma ko laajee, fa anshada, musadda badihan, di aji jori, walam yaqul, waxul ihan dalil. Mu ne ma: qul li mustatliin daqilata amri laka indi karamatan wa azaza. Qul, waxal, li mustatliin, ñel ki enquête, daqilata amri, biirug sama mbir, ne ko lakka ñeel na la indi fi man, li ngay laaj mi ngi fi man, karamatan, ngir tedd nga, wa azaza, ak tedd. Ana man maa bayna jaw bi ardin, maa ngi ci diggante dog suuf fa ardin, topp beneen suuf, suuf su ma dox ba yegg dox jëm feneen. Wa suran, ak rañaan, fii mafazatin, ci manding, fa mafaza, topp beneen manding. Mafaza mooy àll boo xam ne muhlika la, day xalage. Waaw, àll boo xam ne dafa yaatu lool, amul garab yoo mën a noppaloo, amul ndox moo mën a naan, amul ay mandarga yu lay wan yoon. Boo fa jaaree mën ngaa réer, mar ray la ci àll bi ak xiif. Léegi lu tax ñu tuddee ko mafaza nag? Minal fawz, mooy dañuy tafaawul dal ngir boo fa jaaree nga bañ a loru, nga mën a mucc. Xam nga ñu wax de. Zaadiya, sama yóbbal, as-saydu, mooy rëbb. Bu may tukki, bu ma soxlaa lu ma lekk, damay rëbb. Rab yi ci àll bi ñooy sama yóbbal. Wal matiyatu, warukaay bi, naxli, mooy sama daal laay sol rek dem. Wa jihaaz yi, samay bagage mooy aljiraabu, mbuus mi, wal ukkaasa, ak dokk bi rek. Fa ida ma habattu, bu ma wàccee, misran, ab dëkk bu mag, fa bayti, sama kër mooy xurfatul xaani, saalu hôtel ba. Dëkk bu ma wàcc rek maa ngi ci hôtel ba, foofu laay dal. Waaw, alxaan ca seen jamono kër yuñ daan tabax la, maanaam ku ñëw ci dëkk bi amul fi wàccuwaay, foofu lay jaare. War nat yi mu aji naanaa la ji may wettali di waxtaan ak moom, juzaza mooy journal. Waaw, juzaza ñu war koo jamoo juzazaat, ay kayit la woon yu ndaw yoo xam ne dañ ci daan bind yenn xew-xew yi di ko tënk. Waaw, xam ne nit ki bu wéetee mën koo jël di liir di xam ne xew. Bu dee suñu jamono tey ji moo tolloog ay journal. Waaw, nit bu wéetee téere mooy li ko gën a mën a wétali. Téere ngay ubbi mel ni yaa ngi fu ne ci àdduna, mel ni yaa ngi dund jamono yàgg. La shaa'ir boo waxoon: a'azzu makaanin fi duna sarju saabixin wa xayru jalisin fi zamani kitaabu. Nee na barab bi gën a tedd ci àdduna mooy sarju saabixin, tegu fas wu gaaw ba mel ni luy fay, nga tegal ko toog ci kawam. Ngën ji koy toogaale ci àdduna mooy ab téere, wa xayru jalisin fi zamani kitaabu. Moo tax mu ne wan nat yi mu aji naa la ja mooy jusaasa journal. Laysa lii dëdd ñeel ma maa lenn loo xam ne usaaw def na naqaral ma ko, awma lu may métti in faata bu faatee, aw axzanu wala may jàq in xaawala ndem sàkku na azamaanu jamono ibtizaza ak futteem. Waaw, maanaam bu ma jamono bëggee teg coono it amul may tax a jàq. Xayra ani lu dul naka man abit danaa fanaan xilwan di aji feex minal hammi ci yitte, awma benn yitte bu may sonal. Wa nafsi sama bakkan mun xaaza lu ñu ber la anil aza walis njàqare, sama bakkan sore naag ay njàqare. Arqudu danaa nelaw al layla guddi mil a jaf ni lu fees sama mbaru bër. Guddi damay nelaw ba samay bët fees, mil a jaf ni lu fees sama mbaru bët. Wa qalbi de sama xol baar dina aji sedd la min xaraaratin ci tàngooru bëccëg wa xazaza ak tàngooru guddi. Damay fanaanoo xol bu sedd, awma benn tàngaay wala dara lu métti luy dal sama kaw. Waaw, xaraara mooy tàngaay wi nga xam ne, xasaasa nag mooy nit ki am lu ko naqari ci xolam ba loola mel ni luy tàng xolam. Laaw baali duma fanaan, duma laaw baali duma faale min ay kaasin ana ci ban kaas tafa waxtu laa naane, wala maa xalaawatun xàmmewuma lu neex min mazaza ci lu wex.
Laa, déedéet. Wala astajizu, duma sàkkoo daganal an ajala may def adulla toroxte majaasan muy jéggikaay ila tasanni ijaasa jëm ci jàppandik may. Waaw, lu may ñaan te war a toroxlu door koo am, loola suur naa ko. Duma daganal mukk def toroxte muy jéggikaay ngir am dara. Wa ida matlabun dem càkkuteef kasa woddu naa xullatal aari ko dayal gàcc, li ngay sàkku mu nar laa gàcceel, nar laa woddu ko dayal gàcce, fa boxdan sori lak sori li man ñel ko xam yarum dana sàkku najaatoo ak teewam. Wa mataxtaza waxtu wu gësamoo li danaa ati jëm ca mbir mu suufe ma, waxtu wu gësamoo li danaa ati jëm ca mbir mu suufe ma, nik sun ku doyadi xaa fa sib na tabxi sama jikko, sama bind, sama jikko ji ma Yàlla bindee mooy sib tibaaxoo ay jikkoom, ay jikko yiñ ko bindee, waxtizaatoo ak gësamoom. Mu ne fal manaaya deeya kay laa tànn, wala danaaya du càggéen yu suufe ya. Wa xayrun li gën min ruqubil xanaa ci war ñaawteef, ruqubul jinaasa mooy war ak jaat. Waaw, fi ñuy tegam néew ne ñu tëral ma fa moom gënal may war aw ñaawteef, jëf-jëf ju suufe. Lii la ma tontu. Summa rafaa ilayya tarfahu, mu yëkkati ay bëtam jëmee ci man, waqaal mu ne ma waaw li amrin ana man ñeel na man mbir maa man jadaa la njoose xasirun xasir an foo bakkanam. Xasir lu tax mu njoosa bakkanam? Waaw, maanaam loolu waxinu arab la, day laaj yow it lan nga lan loo xewle lan la. Waaw, xasir man njoosan bakkanam, jàngun nga xas bi ca Ibnu Durayl, mooy nguur Juzaymatul Abrash. Fa axbartoo ma xabaar ko xabara naaxati, xabaaru sama gëlëm asaarixa gaa ji boy, wama ak la nga xam ne aanaytuhu jànkuwante naa ak moom fii yow mi ci sama bëccëgu tey bi, wal baarixa ak biig. Al baarixa mooy guddi gi weesu. Waaw, bu ñu arab wolof waxee démb, démb mooy bëccëg ba weesu woon. Wala kenn du wax démb ci guddi, déedéet, démb mooy bëccëg ba rek. Biig ci guddi yi jaru ko, ndax biig moom mooy guddi ga rek, mënta nekk bëccëg ba. Fa qaal mu ne ma daax bàyyil al iltifaata geestu ilaa ma faata jëm ci lu faat, wattimaaxa ak séentoo ilaa ma jëm ci loo xam ne taaxa alakona, mooy taaxa ci nga doon jàng léegi laame bi nangu yatuuxu ak yatiixu. Bàyyil di geestu jëm ci lu weesu, loolu dalay sonal rek. Wala tasa bul jàq, bul tiit xalaa ma ci loo xam ne dahab dem na, wala am na doonte moom waadin aw xur la min dahab ci wurus, li dem daal doonte xur wurus la lu mu rëy rëy dem na te du ñëwaat.
Wala tastamil bul sàkkoo jengaloo man koo xam ne maala jeng na an reexika walis ak xeet, maanaam ku jeng walis la muy ku dem bàyyi la, bul sàkku muy jengwaat di ñëw ci yow, bàyyi ko mu dem. Wa adrama mu taal naara tabaarixika safaraw say tartar. Tabaarix ni la ko waxee mooy jamu tabriix ba nga jàngoon ca Ibnu Duraydu, tabriix al jawa muy taru njàqare. Tabaarix siixatu muntaxal jumu'i la. Fii nag soppeeku na ngir lan? Dafa daaf, mamnu min asarfi ida kaana mudaafan yusraf. Waaw, léegi sa gëléem gi daal comme dem na, booy woon naa ko ci rek, bu ko jéem a sax seeti. Moo tax mu ne wala tastamil bul sàkkoo jengaloo man koo xam ne maa la jeng na an reexika wali sa xeet, wali sa xeet. Reex day firi ngelaw, naka noonu day firi léeg-léeg nguur. Wax naa la ko wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum, wa tadhhaba riixukum. Waaw, dañ koy ta'niisit, dafa bokk ci baat yooyu mel ni samaawoog ardoog naaroog xawsu xasa romxu ak daarun, yooyu nga xam dañ leen di ta'nis doonte amuñ benn alaama, doonte amuñ alaamatu ta'nis. Wa adrama mu taal naara tabaarixika safaraw say tartar, walaw kaana ak doonte nekkoon na ibna booxika di doomi sa ndigg. Ibnul boox mooy doom ji nga jur ci sa ndigg, sa doomi bopp. Al boox moo daan firi al aslu cosaan. Ci masali arab yi seen léeb yi dañuy wax ne ibnuka Ibnu booxik shaaribu sabooxik, sa doom dëgg mooy sa doom ji nga jur, waaye du koo xam ne da nga koo taban nii rek, da nga koo doomoo rek te nekkul sa doom, adopté ko. Waaw, ki nga xam ne mooy shaaribu sabooxika mooy naan sa naan nga nga war a naan yow ci suba. Saboox mooy naanuk suba, safaan ba di xaboox. As saboox
Wala alxabuuq bu ko arab yi wax nit ci gën a jublu mooy ndekkee sàngara wala njogonaloo sàngara. Saboox mooy ndekkee sàngara ak alxabuuq, waaye mooy gépp naan gu ñu naan ci waxtu suba rek saboox la, bu dee naanu ngoon xabuuq. Waaw, doonte sa doomi ndigg la, aw shaqiiqa ruuxika wala muy xaritu sa roox, shaqiiq muy koo bokkal ndey ak baay. Su ma xaal topp mu ne ma hal laka ndax ñeel na la fii an taqiila ci nga nelaw ci bëccëg bi noppalu, maanaam xaylu la mooy nelaw ci waxtu digg bëccëg, al xaylu la ndax doo xaylu la watataxaamaa nga teeb alqaala wax na ji wal qiila ak waxeef na ji. Qaala qiila fi'lun maadi la bi mabniun lil faa'il, qiila mabniun lil maf'ul, waaye dañ koy jëfandikoo léeg-léeg mu mel ni ismu, moo tax mu mën cee def alif ak laam. Watataxaamaa jol ni dafa taxaw taxawaay maf'ul bii, tataxaamaa na bu ant muy faa'ilam alqaala di maf'ul bi alqaala wal qiila. Waaw, xamoon nga ne bokk na ci mandarga yi ñu xàmmee ismu day nangoo am alif ak laam. Kon qaala qiila si dëgg-dëgg waruñu am alif ak laam ndax ay fi'l lañ, waaye dañ koy jëfandikoo lu bari ci lu mel nii. Fa innal abdaana naka yaram yi andaau taabin way làpp ngir coono lañ, wal haajirata njolloor gi daatu lahabin boroomi tàkk-tàkk la. Léegi daal yaram yi sonn nañ, làpp nañ, naaj wi tàng na, nañu nelaw. Walan yasxula te du xëcc du nàmm daas alxaatira xalaat, wa yunashita du sawarloo alfaatira aji doyadi ku doyadi wala ku tayal. Waaw, alfutuur mooy ku liggéey ba kàttanam jeex wala mu tayal lool ba mënatul dara, moom lañu tuddee alfatir. Masdaru baat bi mooy futuur. Léegi nag nee na kii nekk jàng wala muy liggéey ba xelam sonn wala yaramam sonn, dara mënul ta xëccaat xalaatam nàmm ko sawarloo ko ka qailatil hawaajir lu mel ni nelawi njolloor, nelaw noppalu ci digg bëccëg bi. Loolu moom lu wér la, yow mi xëy di jàng wala nga xëy liggéey ba sonn, nelaw gi ngay nelawaat ci bëccëg bi doonte 15 minute wala 20 minute lu mu néew néew rek boo yeewoo moo lay may nga amaat ak cawarte beesaat mën a defaat dara ci ngoon gi. Waaye boo bëggee continuer ngoon gi daanaka doo am solo lool. Wa xusuusan rawatina fii shahray naajir ci ñaari weeru tàngoor yi, muy ñaari weer yi nga xam ne ñoo gën a tàng ci at mi. Weer lañ yoo xam ne nee nañ bu jotee tàngaay wi ci arab yi tàngaay wi daan sonal seen gëlëm yi ngir dañuy mar marawu tar ba seen dara di wow, mu leen di tooyal aka di leen tooyalal suuf si ngir ñu mën cee tëdd, moo tax ñu tuddee ko shahray naajir. Fa qultu ma ne ko zaaka loolu ilayka jëm na ci yow, wa ma uridu duma bëgg an ashuqa may tiisal alayka, bëgguma laa teg aw tiis jafe-jafe. Waaw, mi ngi ko iqtibaasee ca la yonent Yàlla Shuaybu waxoon yonent Yàlla Muusa alayhim assalaam ba mu koy sàmmaloo. Muusa bi mu demee bay ba muy daw jógee ca Misra bay ngir booba dafa rayoon nit, bi mu yeggee ca Shuaybu ci la Shuaybu chartuwanteeg moom ne ko dama bëgg nga sàmmal ma 8 at ci ma may la sama ñaari doom yi kenn, bu la neexee sax nga def ko muy 10 at, fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqa alayka. Moom la indi fii. Faftarasha mu lal atroba suuf si. Waaw, iftarasha mooy firaash gi firi lal, moom la tëgg iftaala. Faftarasha mu jàppee ab lal atroba suuf, wattajaa mu tëdd, waadhara mu feeñal an ci ne qad hajaa nelaw na, mu feeñal ne ma ngay nelaw, day nelaw nelawlu. Wartafaqtu ma soonu, soonu mooy dama tëdd sukkandikoo sama conc bi, comme ni dama tëdd sukkandikoo sama conc. Xalaan axrusa ci naa garde sama warukaay bi, wala ana xasa duma gëmmentu, bëgguma gëmmentu di nelaw. Waaye fa aqadat ni jàpp ma asinatu njëlbeenu nelaw ga. Yàlla laa taxuduhu sinatun wala nawm, sina mooy awwalu naw mi, mooy njëlbeenu nelaw. Gëmmentu ba commencé nelaw nga xam ne ma ngay nelaw, loolu mooy sina. Moo ma jàpp is ba nga xamee ne zummat noseef na al sinatu làmmiñ yi, falam ufiq ximmalikuwuma illa walaylu lu dul guddi ga xat tawallaja tabbi na, wan najmu bidiw bi xat taballaja feeñ na. Ba may ximmaliku rek ne nag ndeke guddi jot na, Ba bidiw yaa ngi feeñ. Wala sarujiya, gisuma Abu Zaydin as-Saruji mi ma doon waxtaanal. Wala musraja, gisuma fas wañu tegaloon. Waaw, ba ma commencé nelaw rek, Abu Zaydin war na sama fas dem ak moom. Ba ma yeewoo gisuma dara, ma yeewoo gisuma dara. Loolu la jubla wax. Fa bittu, ma fanaan, bi laylatin, ci guddi goo xam ne naabixiyatin, ku jeg naabixa, guddi gu mel ni guddeeg naabixatu zubyaan yi ba ko buur bi tëkkoo. Wa axzaanin, ak ay njàqare, yaqubiyatin, yoo xam ne ku jeg yonente Yàlla Yaqub lañ, njàqare yam amoon ca ba doom ja Yusuf sànko. Muy wax ne: innama ashku bassi wa xuzniya ila Allah. Waaw, léegi nag guddi naabixa moom, an naabixatu zubyaan yi kenn la ci ashuaraul jahiliya, shaacir mashhur la. Dañuy wax ne al Asma'i aalimun lugawiyun shahir mashhur, benn borom xam-xam luga bu mag la. Dafa dem ca maanaam benn guddi dafa waxtaan ak Haruna Rashid ba tëddi jot, mu dem tëri di jàmbat feebar. Waaw, nee na ba mu xëyee, mu xëyaat dem ca kër buur ba Haruna Rashid. Buur bi nuyu ko, laaj ko: kayfa bitta, noo fanaanoo? Asma'i nee na ma ne ko: bittu bi laylatin naabixa, maa ngi fanaanoo guddeeg naabixa ga, maanaam guddi gu metti daal, ngir naabixa da doon melal ay mettitam ci jamonoy guddi. Nee na mu ne ma: inna lillah huwa wallahi qawluhu, xanaa mooy la naabixa waxoon ne: fa bittu ka anni saawarat ni dailatun min arruqshi fi anyaabiha summu naaqiu. Damaa fanaan mel ni jaan moo mat, daa mel ni man saawarat ni jànkuwante naag man dailatun, jaan ju sew, min arruqshi, jaan yu pitti pant yi, xam ne fii anyaabiha nekk na ci ay sellam, ay bëñam, a summu tooke, tooke boo xam ne naaqa aji xalak la. Waaw, ku fanaanoo mel ni jaan ju garaaw jooju moo ko mat, loolu métti na ba jéggi dayo. Waaye Asmaa yi ne man nag sama maa ngi wérdi, waaye wérdi gi tollul noonu nag, méttiwul noonu. Moo tax ma ne ko deet, li ma ci jublu mooy beneen bayitam ba: kiliini li hammin yaa umaymatu naasibin wa laylin uqaasihi batiil kawaakibi. Kiliini, bàyyi ma, li hammin, ngir yitte joo xam ne naasibin, aji sonle la, yaa umayma, yow umayma. Umayma turu jigéen la. Wa laylin, ak guddi goo xam ne uqaasi yi danaa jànkuwante moom, batiil kawaakibi, muy guddi gu yeex ay bidiw, muy guddi goo xam day métti, parce que boo nekkee ci métti, guddi gi day yàgg ak yow. Waaw, kon feebaram foofu la tolloon, waaye yëggul ca fa bittu ka anni saawarat ni dailatu. Waaw, wa axsaanin, ak ay njàqare, yaqubiyatin, yuy ko jëkk yonente Yàlla Yaqub. Fanaan usaawiru, di jànkuwanteeg alwujuuma wedam, wa usaaxiru, may foganteeg annujuuma bidiw ya. Ufakkiru, di xalaat, taaratan, ay jamono, fii rujlati, ci sama liiru. Waaw, dox gi may dox ak sama tànk, ndax léegi Abu Zayd yóbbu na faso. Wa uxra, beneen yoon may xalaat, fii rajaati, sama dellu, nu may def ba dellu. Ilaan wadaxa, ba leer lii ñeel ma, inda iftiraari soxri daw yi, fa muuñu siiñum leer gi, fii waccil jaww ji, ci kanamu jaww ji, ba mu commencé leer, laa seen raakibun, aji war, ma seen benn waay bu war, yaqidu, ma ngay gaaw. Al waxdu mooy dox bu gaaw. Yaqidu, ma ngay dox dox bu gaaw, fi daw wi, ci àll bi. Fa almaatu ilayhi, ma junj ko, yëkkati ko loxo, signalé ko bi saw bi sama yére laa tàllal ngir mu seen ma. Wa rajawtu, ma yaakaar, an yu arrija, mu jàdd, ila saw bi, jëm sama wàlla. Arraja yu arriju, xam nga at taarij, arrij bi munarajil hidaabil wurradi bayna lisaabi wa bayna daati al armadi. Ma yaakaar mu jàdd ila saw bi, jëm sama wàlla, waaye falam yaaba, faalewul. Qul maa yaba'u bikum rabbi lawlaa du'aaukum. Bu duutoon nag seeni ñaan, Yàlla du leen faale. Falam yaba, faalewut, bi ilmaa yi, ci sama junju, yëkkati gi ma ko yëkkati loxo ak sama yëre yi, faalewut ma. Wala awaa, ñeewanti wut, liltiyaa yi, ñeel sama lakk. Iltiyaa mooy sama tàkku xol, sama xol bi tàkk ngir ay naqar, faalewu ko. Balli fi ne saara, dox na, ala hiinatihi, ci maninam, wa asmaani, mu boom ma, bi sahmi ihanatihi, ci fettuk doya dalam. Nee na fa aw fattu, ma daal di gaaw ilayhi, ma daal di gaaw ilayhi, jëm ci moom. Li astar defoo, ngir naa ko sàkkoo togg, ngir naa sàkku mu waral ma ci gannaaw warukaayam bi, yóbbaale ma.
Wa axtamila ma yenu muñ taxatrufahu ak rëy rëyloom, nim rëy rëyloo ma di ko woo faaliwul ma, di ko yëkkat loxo faaliwul ma, teewul naa ko muñ rek ngir maa ko soxla. Falamma adraktuhu, ba ma ko jotee baadal ayni, gannaaw lot, gannaaw bu ma dawee ba sonn jot ko, waajaltu ma wëndeel fii ci moom masra al ayni, boy waay bët bi, xool ko bu baax. Wajatu ma fekk naaqat yi sama gërëm ga réeroon, matiyatuhu mooy warukaayam bi, wa daalat yi sama réer ga, luqtatahu mooy am foram. Ndeke sama gërëm ga moom moo ko for. Daalatu mooy lu réer. Dañuy wax alxikmatu daalatul mu'min. Xikma mooy ci gàttal njariñ. Fu ko ab jullit fekk rek, njariñ ju àndut ak lor, dafa mel ni moom moo ko réerloo, na ko jël, yëfam la. Alxikmatu daalatul mu'min. Fama kadabtu, néew ma jàng, fama kadabtu yeexamtaluwuma an asraytuhu ci ma bamax ko an sanaamiha walis jegeñu gëlëm gi, wa jaadabtuhu ma xëccanteeg moom tarafa zimaamiha catul nosam ga. Ba ma ko xàmmee, xam ne sama gëlëm gaa yi ni dama ko puus mu daanu, ma njëkkanteeg moom nosu gëlëm gi. Wa qultu loo, ma ne ko ana saaxibuha, ana saaxibuha, man maay boroom gëlëm gi, wa mudilluha maay aji réerlem, daf maa réeroon. Wali ñeel na ma risluha ngir soom, wa nasluha ak ngirteem. Gëlëm gi maa war a rat am soom, maa moom ay doomam. Yow nag falaa takun, bul nekk ka ashaba, mel ni ashab at tamaax, fa tut'iba nga sonale, wa tatxaba nga sonn. Bul def na ashab. Ashab ñu wax ne rajulun tamaaun, ku bëri woon kaf ci jamonoy taabi'an yi, ci taabi'an yi la bokk. Waaw, benn shaar na ma fa ida ijtamactu ana wa anta bi majlisin qaalu musaylimatun wa hada ashcabu. Waaw, ashab mii la doon, moom la doon jublu. Wa nawaadiruhu nee na jammatun yim daan def yu raar lu bari la. Minha annahu marra bi rajulin yasnau zambilan fa qaala wasiu. Maanaam ashab daa masa romb kuy defar benn ndab, mu ne ko ndab li tuuti na, yaatal ko. Waaw, waa ji ne ko yow lu ci sa yoon, moomoo ndab li. Mu ne ko mën naa am bés danañ ma ci yekkal, dañ ma ci defal aw ñam, te bu tuutee la ci nekk du bëri, na yaatu. Waaw, nee mas nañ ko laaj ma balaxa min tamaika, sak tamax, sak xemem dem dayoo fu mu yegg. Mu ne nit mës sa dugal loxoom ci poosam lu dul yaakaar naa ne man lay bëgg a jox dara. Waaw, nee nañ wax na ne fu mu mas a dégg ku faatu dana dem seeti ko ndax amul lu mu bàttali woon ne nañ koo jox am déet. Waaw, nee nañ benn waaye romb na ko di yëy lu mel ni singom rek, mel ni laalo bu doon tey nga ne singom. Xam ne na ma topp ko lu ëpp 1000 di dox ngir yaakaar ne lu muy lekk la pour mu may ma ci ak yu mel noonu. Yàlla xam wér na wala wérul, waaye dañ koy nettali yu bëree bëri. Nee na ba ma ko waxee lool, bul mel ni ashab fa tutxiba ngay sonle wa tatxaba ngay sonn. Fa axada mu commencé yaldau di lor ak làmmiñam, wa yasi muy yuuxu, wa yattaqixu muy ñàkk kers, wala yastax yi durus. Wa baynaahu wa diggante ba nga xamee ne moom yanzu dana tëb, wa yaliinu muy nooy, wa yastasidu muy gaynde gayndelu, wa yastakinu di mokk mokklu. Léeg-léeg mu tëb di ñàngal, léeg-léeg mu nooy, léeg-léeg mu gaynde gayndelu, léeg-léeg mu mokk mokklu. If ci mbetteel xasiyena la ñu dikkal Abu Zeydin laabisan di aji sol jilda namir, deru segg. Ba may xuloo ko moom coow rek ci la Abu Zeydin yegg si. Laabisan jilda namir nag arab la koy wax ci ku mer, ci koo xam ne dafa gërëmoon ba mu yàgg mu mer. Waxaaji man di aji songu hujuma sayli kem songum yol al munhamir bay aji yol. Ba ma ko gisee ak ni ma defoon sàcc sama faso dem, fa xiftu ma ragal wallahi an yakuna nekk yow moo tayam ka am si mel ni démbam, wa badruhu weeram wi muy guddeem gi misla shamsi mel ni jantam bëccëg bi. Fa sabab soosu alxaqa ma yéegi bil qaaridayni ca ñaar ñëwuti woon nepp nepp, alqaaridaani ñaar ñu demoon wuti nepp nepp ñëwaatuñ. Arab yi dañ ciy joxe misaal ci ku dem të dikk wala ku dem ba xamatuñ ci moom dara. Waaw, ma comme ma ragal bu def bu comme la ma defoon démb daal, bu ma defaatee lu ni mel tey moom damay mujj ilxaaq, damay mujj yéeg ca alqaaridaani, damay mujj luxuuq mooy mel ni qaaridaani, dootuma dellu. Wa asira ma mujj xabaran di xabaar ba'da ayni gannaaw jëmm, damay mujj nekk ku ñu nettali, waaye tey daal fii la sama dund yem.
Falam ara gisuma illa an azkartuhu, lu dul naa ko fàttali al uhuda, kóllëre ya, al mansiya yet yuñ fàtte, wal faxlata ak jëf ja, al imsiya bay ku jëg démb. Ma fàttaliku samay kóllëre rek moom ak na ma def démb. Wa naasitoo ma yeebaane ko Allaha, laaj ko diggante mook Yàlla, awaafa ndax dafa dikk tey li talaafi ngir dabaatal am, wala dafa dikk lima ngir loo xam ne fii nekk na ci itlaafi sama sànku. Fa qaal, mu ne ma maadallahi, maa ngi muslu Yàlla, an ujhisa may jekkali ala maklum yi ci kuñ jam sama. Man bu ma jamee nit pare naa ci moom, du ma ñëw di ko jekkali. Aw asila wala may jokk, maa ngi muslu Yàlla di jokk xaruur yi sama tàngooru bëccëg bi samumi ci sama tàngooru guddi. Waaw, maanaam maa ngi jaawale xaruur mooy tàngooru guddi, samum mooy mbooya, mooy tàngooru bëccëg. Waaw, man bu ma la defee lu métti ci guddi gi, du ma la ko defaat ci guddi, ci bëccëg bi. Maa ngi muslu Yàlla di jokk xaruur yi sama tàngaayu guddi bi samumi ci sama tàngaayu bëccëg. Balli fi ne waa faytu ko dikkal naa la li axbura ngir naa xam kun ha xaalika dëgg-dëgg sa mbir, waa kuna ma nekk yaminan di ndeyjoor li shimaalika ñeel sa càmmoñ. Bi ma waxee loolu nag, Xaaris ne fa sakana dal inda dalika fa loola jaasi sama dënn. Waaw, ci la sama bakkan door a dal. Al jaashu mooy rawul qalbi, mooy tiitu xol, wattiraabuhu ak baj-baje xol inda al fazai ci bu tiit amee. Wa fil majmuci jashatu nafsa wala jaashati, maanaam jashaati nafs wala jaashati nafs mooy hammat bil firaar. Ci lu wala moom la shaacir bi waxoon: wa qawli kullama jashaat wa jaashat makaanaka taxmadi aw tastarixi. Waaw, nee na ci ca booba daal sakana la dal inda dalika jaashi sama tiitu dënn, wan jaaba wuññeeku istixaashi sama njaaxallu sama weet. Wa atlaatu ma yërloo ko tilan liqaxati dëgg-dëgg gëlemu ratt gi, wa tabarqoa saaxibi ak muuroog sama waaji burka, mooy al burqox, muuraay muur ba muur sa bopp yépp, bil xixa ci ñàkk kersa. Waa ji ni muuroo ñàkk kersa daal, dëgër ne du ma jox gëlëm gi. Fa nadara ilayhi Abu Saydin xool ko nadara laysil irisa kem xoolu gaynde gol bi ilal farisa jëm ci rëbb wa. Summa ashraa topp mu diir xibalahoo ca wàllug waaja arromxa xeej ba, wa aqsama lahoo mu gëñal ko bi man ci Yàlla moo xam ne, bi man ci Yàlla mi nga xam ne anaara asubha moo leeral suba gi. Abu Sayd ne ko gis nga xeej bi boo dawul ni weñ wu ñuy dàq na muy def, ma jam la ko léegi nga dee. Layin lam yan ju bu muccut man ja zubaab kem muccuk weñ, wa yarda mu gërëm bil iyaabi ci dellu minal xanimati tukkee ci màng mi, la yuuri dana rotal sinaanahu ñaw ka xeej bi waridahoo ci buumu xolam. Abu Seydin gëñal ko, aqsama mooy gëñ na lahoo ñel waaja, gëñal ko bi man ci Yàlla mooy nga xam ne anaara moo leeral ab sopa. La in lam yanju bu waaja bu gaawul ne poset rëcc daw ni aw weñ di def, bu muccul man ja zubaab, zubaab mooy weñ yi di naaw. Wa yarda mu gërëm bil iyaabi ci dellu min alxanima, day junju la Imrul Xays waxoon: laqad tawaftu fi l afaaqi xatta raditu min alxanimati bil iyaabi. Bëril na ma ak wër di wër di wër di wër ci gox yi ba maa ngi sonn coono boo xam ne léegi d'accord naa dëpp bàyyeekoo ci màng mi, naa dëpp ak loxoy neen. Wayar da mu gërëm bil iyaabi ci dellu ak loxoy neen min alxanima tukkee ci màng ba. Maanaam ku jóg di wuti lu rëy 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 waaye sonn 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 ba mu yeggee d'accord naa dëpp ak loxoy neen sax ngir talatu la jël lam doon wut. Bu nangu la bay gëlëm gi dem, la yuuri dana rotal sinaanahoo ñëw ka xeej bi waridahoo ci buumu xolam, wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil warid. Wala yafjaanna dana métital bihi ci loolu walidahu doo ay doomam wa wadidahu ak ay soppeem. Wala yafjaanna te kon dana métital bihi ci jëf jooju walidahu ay doomam wa wadidahu ak ay soppeem. Waaw, maanaam bu fekkee waaja dawul daal dana ko rey, doomam ak soppeem am lu leen métti. Fa nabaza waaja sànni zimaama naaqati noska gëlëm ga, wa xaasa mu daw, wa aflata mu rëcc, mu rëcci wala hoo tamit moom ñeel na ko xusaasun ay ngalawal ay tojle.
Fa qaala lii Abu Zayd ne ma tasallamha, jëlal gëlëm gi, wa tasannamha, waral ab jegeñam, fa innaha, naka jëf ji, yani inna hadihi al faala ixdal xusnayayni, benn ci ñaar yu rafet ya la. Ixdal xusnayayni, Yàlla dig ñiy jihaat mooy gañe am màng, wala ñu gañe leen rey leen ñu dem aljana ca saasa rek, waaye pertement amu ci. Mu ne ko bii daal ixdal xusnayayni. Wa waylun, te benn toskare, ahwanu, moo gën a jàppandi, gën a doye di, min waylay ni ci ñaari toskare. Amul wax de. Waaw, qaal Alxaaris ibn Hammaam nee na fa xertu, ma gëlëm, min xaara gëlëm na yaxiiru, ma gëlëm bayna law mi Abi Zaydin, diggante yedd Abu Zayd, wa shukri, ak sant ko, wa zinati nafi yi, ak peese màndaxa njariñam, bi durrihi, ci loram. Fa ka annoo daa mel ni moom nuuji ya deeyalef na ko bi daati sadri, li ci sama xol. Dafa mel ni moom dafa am, dafa xam li may xalaat diggante sant ko wala yedd ko. Aw ta kahana, wala dafa mel ni dafa gisaane maa li nga xam ne xaamara moo jaxase sirri, sama secret. Fa qaabala nii, mu jàkkaarloog man, bi wacin, ci xarkanam, taliqin bu boy, waan shada, mu sadd, bi lisaanin, ci làmmiñ, daliqin wu ñaw. Mu ne yaa aqi, yow sama mbokk, alxaamila, yow mi aji yenu, day mi sama gotti, duuna ixwaani, walis samay bokk, wa qawmi, ak samay nit. In yëkkun, bu nekkee saa aka di naqari la am si sama démbu, fa laqad sarraka, bégloo na la yow mi sama tey. Faxtafir, na nga jéggal saaka jëfi démbu jële, li haada, ngir jëfi tey jii. Wattarax, léegi sànnil sukri, sama cant, walaw mi, ak sama yedda, bul ma sant, bul ma yedd. Su ma xaal topp mu ne ma ana taiqun wa anta maiq. Mu ne ana man taiqun, aji mer la, wa anta yow maiqun, aji tiit nga, ku jàq. Waaw, ana man day am ñu ngi firee taiqun ku ñaaw jikko la, wa anta yow maiqun ab tàppet nga, ab ragal nga. Waaw, daanaka benn lañ. Ki mer mooy ki engagé wu bëgg a dugg ci aw xay, maiq nag moom day dellu gannaaw. Kon fa kay fa na tax fiq, naka la ñuy dëppooye? Wa wala mu dëddu yafri di dog, yafri di dog adimal ardi, deelu suuf, wa yarkudu, muy cajal tër fawoo fasu sàllam wa fasam wu tedd wa, ayyama rakk di bu mu ci cojal, muy dàq fasam wa. Man fama adawtu, jéggiwuma an yaqtaatu, ma war matiyati, sama warukaay bi, waxutu, ma dellu li tiyati, jëm sama jublu, jëm sama wàllu jubluwaay. Xataa wasaltu, ba yegg naa, ilaa xillati, jëm sama quartier ba, baxda la tayyaa, gannaaw musiba yu ndaw, wallati, ak musiba yu mag, gannaaw ba jànkuwanteeg musiba yu ndaw yaa ak yu mag ya. Alla tayyaa tasxiir la ci allati rek, comme alladi dañ koy tasxiir alla dayya, tasxiir bu jàdd xiyaas nag.